Bii yoon ñi nga xam ne nag ñoo di affaire bi gën naa xuus, parce que dañ ciy gën a taxaw, ndax nee nañ xaalis bi ni mel foog ñu daal di ko daal di lijjanti. Tey ji sa réaction par rapport ak li nga xam ne moo di coowal ASER bi, tolluwaayam ak fan lañ ci nar a mujjee, parce que ñu ngi ciy wax ne bu ñu moyul dinañ ci daal di teg loxo ñoo xamante ne ñu am doole lañ ci biir Sénégal. Aji dina nekk luy bett nit ñi wala du nekk luy bett nit ñi boo ñëwee ci déjà ci contexte bi nga xam ne moom lañ taxawee ci coowal ASER bi?
Bon, xam nga déjà, bon, coowal ASER, man je pense que loo nga xamante ni si la lu ñu war a leeral la une bonne fois pour toutes, mu jeex tàkk ci li nga xamante ni moom moo nekk réew mi, parce que aussi mënuñu am benn programme d'électrification rurale, 91 milliards de francs CFA, ñu génne 37 milliards ngir doon ci électrifier lu ëpp 100 ci ay dëkk bu ba léegi daanaka électrifié ko ci daanaka lu jege 50 wala yu mel noonu. Kon je pense que wax dëgg Yàlla problème la boo xamante ni si ni bu ñu war a leeral la. Comme nag mbir mi am na ay plainte yu ñu ci defoon, Thierno Alassane Sall mbiccoo mbaaloo baagante na ci dem ci dëkk ci ba sonn ci def ci conférence de presse yu bëree bëri, les avocats de Seydou Gueye def ci ay conférence de presse. Déjà sax maa ngi dégg ñu ne il prend acte ci li nga xamante ni ils prennent acte justement ci li nga xamante ne si moom moo am ci li pôle judiciaire financier wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk dossier bi. Ñu gis tam ces avocats def ci li nga moo nekk des conférences de presse. Ñu gis aussi la sortie de Xoose, te il paraît que Xoose moomu am na ci bëri loo nga xamante ni si daan na koy balancer. Am na ñu jàpp ni sax en essence justement pour bañ ju dóor ko li nga xamante moo nekk benn mandat d'arrêt. Et là je vais encore une fois vérifier li nga xamante ni si moom moo xew ci wàll boobu. Léegi nag bu fekkente ni si loolu am na ci ab réew, mu nekk ay électrification rurale, ñu wax ni lii kat pour ay dëkk la, man je pense que ci ni nga xamante ni si seenum réew moo leen war nañoo mën a def tout ba koppar googu kenn du tudd li nga xamante ni moo nekk mbirum détournement wala lu ñaaw di leen ci tudd. Mais li ñu mën a jàpp mooy que ni ginnaaw bi nga xamante ni si nii lii di la section de recherche daal di boucler li nga xamante ni moom moo nekk enquête bi, jébbal ko ñi nga xam ne moo nekk le pôle judiciaire financier. En tout cas am na ci ñu bëri ñoo nga xamante ni si actuellement ñu ngi dans le viseur de la justice, que ce soit mu nekk ñoo nga xamante ni si ce sont des de ay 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 actuels dirigeants de l'ASER lañ, wala des anciens dirigeants yoo xam ne ASER lañ. Bon, en tout cas képp ko nga xamante ni laale nga ci dossier bi, laal bokk nga ci, justice moom du ci épargner kenn. Keroog maa ngi dégg le président de l'Assemblée mi def entretien, mu ne ci li nga xam ne moo nekk les commissions d'enquête parlementaire duñ ci épargner kenn, même ci ko nga xamante ni si Pastef la bokk. Kon je pense aussi loolu tam moo nekk même lancé bi nga xam ne moom la pôle judiciaire financier wax, comme quoi moom tamit du ci épargner kenn ko nga xamante ni si laal nga ci dossier bi. En tout cas dafa am ay mbir yoo xamante ni tey moom moo xew ci l'affaire des 37 milliards de francs CFA. Léegi nag li nga xamante ni si moom la pôle judiciaire financier gis ci ay infraction, mu nekk loo nga xamante ni si ay irrégularité la, mu nekk loo xam ne ay faute grave la yu ñu ci mën a jàpp. Jàpp leen ni bokk na ci mbirum détournement de deniers publics, bokk na ci li nga xam ne moo nekk blanchiment de capitaux, itam corruption, bokk na ci faux et usage de faux en écriture publique ak li nga xamante ni moo nekk écriture privée. Lii moo nekk ay infraction yoo nga xamante ni si ginnaaw bi ñu boucler enquête bu section de recherche, moom pôle judiciaire financier daal na ci teg ab tànk. Loolu moo waral justement ñoom ñu daal di ubbi li nga xam ne moom moo nekk benn information judiciaire pour viser képp ko nga xamante ni da nga tàkke wala nga laale ci dossier bi nga xam ne moo daal di ñor l'affaire des 37 milliards de francs CFA. Ay ça, sur ce, man je pense qu'il faut encore une fois féliciter l'éminent journaliste, le grand journaliste, le pertinent Bachir Fofana mi nga xam ne il a fait un travail extraordinaire, exceptionnel ci li nga xamante ne si moom moo xew à travers son livre bi nga xamante ne si ñu ko lire ñu bëree bëri comprendre nañ exactement li nga xamante ni si moom moo xew ci mbirum ASER. Léegi bu ñu desee ci ñi nga xam peut-être jàpp nañ ni, gis nga, man je pense que li ñuy dañuy wax ci fan yu néew, waaye gis nga yàggatul, ce n'est juste qu'une question de temps. Loxo dina dar gémmañ te ci wupp yëpp du ko fa yóbbu. Te gis ngeen li nga xamante ni si encore moom mu ngi nar a xewi di ci réew mi. Bu fi kenn génn naan dañ ñëw comploter, wax naa ko un jour, bu fi kenn génn du yuuxu naan ay manœuvre la wala politique la pour tas parti bi, dañoo bëgg a jàpp kii, dañoo bëgg a jàpp diw, demewut noonu. Dafa am loo xamante moo fi nekk, mbirum 37 milliards de francs CFA. Ñi ngeen fi jiiñee woon ay nit, ay gor yu set wecc, ji leen da doon sàcc alal ba jàpp leen, tëj leen, ubbi leen te defuñu dara. Loolu tey moom la pôle judiciaire financier gisaat, te loo nga xamante ni si enquête bi C'est pas enquête bu yomb, du enquête bi du ñëw xëy xëy rek teg ko sur la table naan scientifique wala leen. Enquête bi, section de recherche moo def ay investigation ba am lu ko leer nañ, mu dem jébbal ñi nga xamante ne si moo nekk pôle judiciaire financier. Ñoom ñu visé li nga xamante ne moo nekk infraction et détournement de deniers publics, faux et usage de faux en écriture publique et privée, bokk itam li nga moo nekk corruption ak lii di blanchiment de capitaux. Kon lii moo nekk li nga xamante ne si moom la pôle judiciaire financier gis ci ndimbalul ñi nga xamante ni moom moo nekk la section de recherche. Kon je pense que bu leen kenn gëmloo wala boog bu leen kenn manipuler naan leen ay manœuvre la woon rek, teeloon naa leen avertir wala teeloon naa leen ko wax. Li am nag mooy que ni li xew ci mbir mi, man jàpp naa ne képp ko nga xamante ni les gens ñi évaporer li nga xam ne moo nekk les 37 milliards de francs CFA, ils vont lire l'heure et c'est juste une question de temps. Lii moom, bu la neexee jàpp ko, maa la ko wax, yàggut dara. Ñi nga xamante ni si laal nañ ci 37 milliards yi, xaw ma dañ koo lekk, xaw ma dañ koo sànq, xaw ma dañ koo sàmm, xaw ma dañ koo séddoo, mais ils vont lire l'heure te loolu noonu yàggatul, léegi la ci suñu kanam la. Il y a de grosses têtes yoo nga xamante ni si ils vont tomber dans ce dossier, te là c'est la triste réalité, je suis désolé de le dire. Am na ci ko nga xamante ni si du ma tudd tur, peut-être ci gouvernement bi la bokkoon. Kooku moom xam naa ni moom ay nelawam doyatul pour le moment, moom nelawatul ci dossier ASER bi. Xam naa nelawatul ba yandoor, lekkatul ba suur, xam naa ni daanatul ba màndi. Actuellement gëm naa ni ci guddi gu set, ci guddi gu ba setagul ci la nekk. Et je pense que nit ñi dinañ comprendre exactement li nga xamante ni si ni moom laa bëgg wax. Comme mbir mi mu ngi devant justice, mu ngi ciy def li nga xamante ni si moom moo nekk ay jéego. Am na ci genre info yoo xam boo ko ci génnee rek mën na peut-être mën na enfreindre leen loo xamante ni si mën na ci am. Et là je vais pas refaire quand même, mais en tout cas liñ mën a jàpp mooy que ni dans ce dossier là yuuxu dina jib foo nga xamante ni si fooge woon nañu ko ca, parce que dafa am lu bëri lu nekk ay mag yi ak ay manœuvres yoo xamante dañ ko gis ci dossier bi. Li am nag mooy que ni man damaa jàpp ni Jean Michel moom la ñu saraxee, si le mot n'est pas de trop vraiment, parce que jàpp naa ne un jeune comme moom tey jii mu nekk li nga xam moo nekk digg àdduna, ñu dénk ko agence bu toll noonu nga xamante ni moo nekk ASER, tamit mu doon fi marqué li nga xamante ni moo nekk son empreinte. Tey waroon na tax daanaka mu waroon nekk un exemple de toute la jeunesse sénégalaise. Tey jii buñ koy tudd ci lu mel ni vraiment day nekk loo nga xamante ni si du rafet. Actuellement man je pense que Jean Michel, ku ko yërëmul waroo koo yedd. C'est un jeune innocent boo nga xamante ni si xamul dara, ànd ak ay mag ñoo nga xamante ni si je ne saurais pas dire dañoo avare wala dañoo bëgg xaalis wala dañoo nànkam, ba tax yenn ci nga xamante actuellement mu ngi xew ñu di ko ci ñu dinañ ci tudd, di ko ci tudd, di ci tudd ñeneen ak ñeneen. Et là ci biir dossier bi, incha Allah, bu ñu gën avancé dara di ngeen gën a xam exactement ñan ñoo ci takkee ak ñan ñoo ci laalee. Kon je pense que vraiment c'est quelqu'un boo xamante ni si ni ñoom lu mu dugg ay nit ñoo ko ci dugal. Et là aussi vraiment, kon li wax sànq rek, ku ko yërëmul daal waroo koo yedd. Li nga xamante ni si ni moo am Abdallah ci dossier ASER bi, yal nañu Yàlla suturaal rek. Waaye en tout cas dina ci am ñoo nga xamante ni si moom bés bu lépp génnee, parce que fii leen kenn nit génn ni ko diw bu dee laa lekk, bu dee yaa lekk yaa tey. Et je pense que yaa lekk yaa tey googee dina leer. Am na fii ñuy wax ni am na li nga xamante ne si moom moo nekk ay prête-nom. Yaa naa prête-nom, ay prête-nom kan la, fan la prête-nom jóge, lan moo tax mu am ci, est-ce que réellement am ci? C'est des questions yoo nga xamante ne si c'est à poser. Bu dee am na ci, exactement kan la, fan la jógee ak nan la def ba defal ko ci laal tamit day nekk loo xamante ne si lu ñuy leeral la. Pourquoi toujours ñoom ñu bëgg a défendre Xoose, bëgg a dal ci kaw ki nga xam ne moo nekk Seydou Kane, di wax ni Seydou Kane mooy ba Thierno Alassane Sall moo ko jox xaalis? Là aussi ça reste parce que ñoom en fait dañoo nekk dossier bi jàpp Sénégal yi manipuler manipuler bu mujjee ñoom ñoo lëj ci li nga xamante ni si moom moo nekk dossier bi. Mais toute façon daal, li mën a leer mooy que les 37 milliards là, képp ku ci lekk di nga ko payer très cher. Moom li nga xamante ni si def ngeen ko ñi fi nekkoon, tëj leen ci kaso bi ci loo nga xamante ni si sur la base de fausse information, loo nga xamante ni si c'est illégal et illégitime, amul benn ndëgër laay. Yéen moom bu leen di jàpp lu wóor nañ leen di jàpp loxo ci poche, loo nga xamante ni si du ngeen ko sañ a weddi. Il y a des preuves accablantes yoo nga xamante ni si leer na leen ni lii moo leen épinglé ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbiru ASER bi.
Waaw, bu ñu ñëwee ba léegi dañuy taxaw ci mbirum ASER, parce que gis nañ aussi sortie wu Jean Michel tey, presque dafa mel ni koo xamante ne amul lum ciy tiit, amul lum ciy ragal. Nee na dossier bi daal jàpp na ne moom set na ci wecc daal, amul lenn lu mu ciy tiit. Est-ce que bu amutoon lu mu ciy tiit dina jaar ab sortie di défendre boppam avant l'heure?
Alors man, je pense que vraiment cette sortie de Jean Michel là, du ma ci sori, parce que man je pense que bu dee amut lu muy tiit, amut lu muy ragal, il n'a qu'à justement être serein, jàpp njàmburam. Ba nee naa la lu ko dal ay nit ñoo ko teg, lii yëpp du coobareem. Bay boobu moo tax may la képp ku ko yërëmul waroo koo yedd, parce que je pense que c'est un jeune boo xamante ni dañ ko sacrifié ci loo nga xamante ni si moom xamul ci, xamut dara. Amaana sax boo demee xamul lu xew wala yëgut lu xew, mais bu dee da ngay ànd ak ñoo nga xamante ni si nag mën nga am xam-xam te fekk xam-xam leneen nga yor, wala xam-xam boo xamante ni si daal yow la nga ca jublu ak njub la nga ca jublu, day nekk loo xamante ni si vraiment lu doy waar la. Te ñu mel noonu ñoo gën a nekk ñi nga xamante ni si ñoo gën a dangereux. Est-ce que Jean Michel n'est-il pas entouré par ce genre de personnes? Je ne saurais dire en tout cas ndéw moom ñoom la entouré, mais en tout cas li nga xamante ni si moom moo ko dal ci mbiru ASER mi lu metti la. Te jàpp naa ne bu doonte moom kase kase kase, yaakaar naa ni li nga xamante ni si nii am na du am. Te gëm naa ni kon tamit du demee, parce que c'est un jeune, te jàpp naa ni du hypothéquer li nga xamante ni si moo nekk son avenir pour li nga xam ne moo nekk politique wala bëgg lu wala yeneen. Je pense pas que war na mën a def loolu. Leen des aussi, je pense que peut-être Jean, il a quelque chose, peut-être il a peur de quelque chose, il a peur de quelque chose. Xëy na loolu moo tax heure bu kenn waxee rek mu daw gën a ji ma justifié. Gis nga Jean Michel, je suis désolée de le dire et j'ai envie de te dire que celui qui se justifie a toujours tort. Man je pense que bu fekkente ne tu n'as rien à te reprocher, mosoo sentir visé ci li nga xamante ne si moom moo nekk di xew ci ASER, kon je pense que waroon nga toog toog sa toogaayu mbott rek, jàpp sa njaam ba keroog ñu leen tudd ci mbir mi wala ci di la woon la Jean Michel. Waaye nag ci ay base, sur la base de simples accusations, Thierno Alassane Sall génn def ak conférence de presse, nga génn ci guddi gi live say ñi nga xamante ne ñoom ko àndal wala bokk ñi nga xamante ne yaa ngi ñoom yéen a bokk parti, ku nekk génn di la défendre naa Jean deful dara, Jean deful dara. Avant Thierno Alassane Sall di tudd Jean Michel, dégg nga ñoom ñëpp ñoo njëkk génn di Jean deful dara. Nga gis fii ñu dem Dakar Arena, le gars ci boppam jàpp loxoom Jean Michel ni ko sat nga deful dara. Alors pourquoi justement coûte que coûte bëgg a nekk le juge, bëgg a nekk le procureur, bëgg a nekk le tribunal pour dire que Jean Michel n'a rien fait? Kon ça veut dire que vraiment il y a un souci. Ñoom am na ci leen loo xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel. Loolu moo tax bu coûte que coûte pour teel a préparer l'opinion pour leur dire que Jean Michel n'a rien fait. Comme ça bu ëllëgee bu dara xefee ñu ne dañ ko bëgg a sàqal pexe, dañ ko bëgg a dir ndaxoon na leen ni Jean Michel deful dara, Jean Michel deful dara. Et là man je pense que cette manière de communication, ça ne passera pas ici dans ce pays. Bu fekkee te dégg na dugal Jean Michel ci ay tooxi doon ba mu def lu mu war a def, man gëm naa ne justice day tegu ci kawam. Képp ku nekk tërëm boo defee lu war a def. Fii nga dégg barki déew ñu ne ñi ñu toog def ab vidéo di wax président nangam, c'est parce que doon def yoon. Loolu moo tax yoon teg ci kawam. Fii nga gis barki déew ne dafa am ko defar ab photo pour président ak benn paa xuma papaam, dañ koo jàpp ak yeneen yi fi xew. Fii nga dégg ñu diw dafee sàcc nangam, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Kon je pense que am na loo xamante ni ça n'épargne pas Jean Michel, ça n'épargne pas Jean Paul Jean, ça n'épargne pas Mariama wala Adji wala Khady wala keneen ak keneen. Képp koo xamante ni si da nga nekk ci réew mi, et on est dans un état de droit, le Sénégal, képp comme da nga nekk dëkk bi defoo yoon, yoon moom foo mën a jaar day dal ci sa kaw. Loolu moom amut koo nga xamante ni juste da lay épargner ci wàll wu. Man nag li ma jàpp ci li nga xamante ni moo nekk mbirum Jean Michel ko moom, xar mi nga waccu gum yooyu yëpp, Jean waru ci la woon a fekk, parce que yaa fi def conférence de presse. Daanaka conférence de presse bu yàgg nga ko waaj di ko waaj di ko waaj, par la suite nga def ko. Ba nga ko defee, Bachir Fofana ñëw na fa poser li nga xamante ni si moo nekk ay question, da ngaa énervé ba sax da ngaa perdre le contrôle ci li nga xamante ni si moom moo nekk les réponses. Def ci conférence de presse boo xam ne daanaka mën la dégloo yow, au lieu nga éclaircir les Sénégal ci wàllum électrification, mais da nga gën a lëndëbal ñi nga xamante ni moom moo nekk les Sénégalais. Da nga mujj ba yow da nga réer ci li nga xam moo da nga moo nekk sa explication. Jean Michel da doon expliquer pour ne rien dire au Sénégal. Li mu doon wax kenn xamu ci, kenn xamu ci dara. Ba far dafa gën a dugal boppam ci li nga xamante ni si moom la doon wax. Léegi nag bu fi loolu xamee, comme nga ne yow nee nga tu ne sens pas visé, je pense que juru woon di ngay génn. Le fait que nga génn nii rek di commencer def ay sorte di wax, ça veut dire que y a quelque chose boo nga xamante ni si ça interpelle. Lan moo la yëngal ba nga génn di wax naan man je ne me sens pas visé? Wala da ngaa bëgg a gëmloo Sénégal yëpp su nekk bu ci amee c'est pour la base de simple accusation? Yooyu yëpp xaw ma dara, mais en tout cas justice dina def li nga xamante ni moo nekk liggéeyam. Te président, comme il l'a promis, je pense qu'il est en train de le faire. Waxoon na ne dinañ ci ubbi information judiciaire te juste dina ci def liggéeyam, liggéey bu ci Bachir Fofana def ak li nga xam ne moom la Thierno Alassane def. Et je pense que il faut féliciter ces deux hommes là, l'éminent journaliste ak ki nga xamante moo nekk l'honorable député, le leader de RV République des valeurs, di Thierno Alassane Sall.
Sall ci le travail acharné bi nga xamante ni si def nañ ko ba tey ji daanaka ñu jege presque 70 % justement pour am li nga xamante ni si moom moo nekk lu leer ci lii di mbirum électrification rurale, parce que aussi c'est dossier boo xamante ni si c'est important, ndax wàllum courant source de vie la, dafa nekk loo xamante ni si mënta ñàkk ci dund doomu aadama, ndax boo amee courant daanaka lu bëree bëri ci activité di nga ko mën a def. Boo amee courant, aw tàngaay du la bëgg a rey. Boo amee courant, di nga mën a changer sa téléphone. Boo amee courant, di nga mën a takk crème di ko jaay, wala ngay jaay glace, wala nga mën a au moins utiliser yenn matériels yi, wàllu métallique ak menuisier bois yu mel noonu, tailleur yu bëri yoo xamante ni ci ay métiers yoo xamante ni si tey boo amee courant di nga ko mën a exercer te doo ci am benn problème. Te dëkk bu am courant tamit da ci am sécurité bu bëri bëri, da ci am yoo xamante ni si peut-être bu dee dëkku yu nekk ci yu xaw a sori nga xamante ne si bu nawetee day taw, ay ñax wër leen, amaana bu lamp yi leeree xëy na lépp lu nar a raam jëm seen kaw duñ ko teel a gis. Et je pense là aussi na renforcer un peu li nga xamante ni moo nekk la sécurité ak lëndëm daal baaxul te kenn bëgg ko. Te li ñu bëgg nag mooy que ni bu ASER mi ñu leeral comme nag yéen fi tudde Jean Michel Lamp Fall. Lamp Fall, nous on va savoir ba xam Lamp Fall mii lan la fi taal exactement.
Lan la fi taal exactement? Ñu dubal fa nga xam ne nag moo di ca pencum ndaw réew ma.